Salaam sama gars yi, siyaar naa leen, dégg naa leen, jox naa leen seen wàccu. Waaye Assane bu Sonko la, comme ni ngeen ko xamee rek. Waa Sen TV da ngeen a mën a expliquer rek, mën a wax li ngeen wax seen dossier patron bi Bougane Gueye Dany moom waa Banque Agricole. Wax leen ci, xam nga yéen a dàq siiwalaat, siiwal leen seen bopp. Yéen lañ doon wax naan wax da doon jooy, ñu ne ko looy jooy, mun dañ maa wax te jotuma. Maa leen koy wax nag, kii di Bougane Gueye Dany, immeuble am bay nekk cité kër góor gi, waa Banque Agricole lañ cee teg loxo, te dem nañ ci première atte bi ñu gañe ko. Dañoo bëggoon jaay nag kër gi, mais yoon da leen xamal ni benn atte kese moo leen ci jaay këru jàmbur. Ousmane Sonko ku ko bàyyil di ŋàññi da ngay torox. Chaque jour ma wax leen, gëmoo leen lu mel noonu, mais loolu mu ngi ñëw. Beneen bi mooy kii di suñu président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suba ma nga jëm fële ci Ross Béthio, ci usine boo xamante ni usine soble boo xamante ni sawaay, maanaam li muy jël ci ay nit rek kenn mënu laa wax nu mu toll. Bu fa jógee ma nga jëm ci États-Unis, bu jógee ci États-Unis day wàcc Nigéria. Di doon wax sénégalais yi Afrique da ngeen a yàqamti rek, nguur gi defagul 2 ans, ku nekk di commencé ratatati, nguur gi di liggéey rek, justice baa ngi liggéey, nguur gaa ngi liggéey, Sénégal ngi jëm kanam. Waaw, mu ngi noonu comme ni ngeen ko xamee. Suñu premier ministre bi nag ndeysaan ma nga jëm fële ci Chine le 22 ba le 27, incha Allahu rabbi, fa lañ ko soxlaa. Moom kese moo fay nit ku ñuul kuñ soxla. Waaw, moom lañ soxla ay idéem, parce que moom mooy doxal jub, jubal, jubanti. Loolu dafa am solo ci réew gars yi. Am na loo xamante ne bu leen sax sonal seen bopp. Bougane Gueye Dany nanu baxal, génnal wax ci sa immeuble boobu ñu nar a jaay. Ndeysaan yaa ngi daanu, waxoon naa ko gars yi bu yàgg, ñu leen fayit nga jëm, parce que da ngeen daan xëñ ñi ngeen diwoowul. Yow Bougane Gueye Dany, bu la gars yi toppee ci dossier jooni jooni rek dee nga. Loolu xam naa yéenew ñu la ko nag quoi, mais maanaam jub, jubal, jubal. Moustapha Diakhaté mandat dépôt nañ ko, comme li ma leen waxoon, comme que moom nee na mënul nangu lu Yàlla dogal. Ku nangu lu Yàlla dogal di nga sonn, sa xol day jeex. Macky Sall, yow mi bañ sa réew, di xas sa réew, doo dem sa réew, yow da ngaa réer. Nations Unies boobu ngay woote doo fa dem, doo ko gañe, parce que gars yi doxuñu.
Salaamaaleykum. Waa ma ne ma ñëw nag ci ñaar ñi nga xam ne dañoo bëgg a géer ak ñun te xamuñu nu ñuy géere. Bëgguñu ko njëkkee ci Ousmane Sonko, ñu njëkkee ko ci njabootu Ousmane Sonko. Dama ne yow citizen, yow mi laay waxal ak commandant Baye mi. Gis nga ñun, képp ku laal njabootu Ousmane Sonko, mooy ñi ci gouvernement bi, Ousmane Sonko nga soxla, mais sañu leen a tëb rek dal ci Ousmane Sonko. Léegi da ngeen di leem-leem jàpp ñi ci gouvernement bi, ku nekk ngeen taf ko, xas ko, ku nekk mel yéen yéen a moom réew mi. Yow commando Baye, yow ngay niroog Superman yeeg sa solu bi nga mel ni ku jugee Nigéria ak sa koppati bi. Balaa maa dee nga nekk fi naan ay sama oto bi may dawal temps lay jarak, may wax nga naan ay sama yére yi ma solo, du ma topp ay xarak lu nekk nga wax ko. Yow yaa nekkoon xar bu mag bi, yow yaa nekkoon xar bu mag bi te simisa lii balaa ngaa faatu. Dégg ma, yaa ngi may dégg, tàngoor dina la rey. Sa koppate bi ngay mel ni malien. Yow citizen, yow xawma looy def ak sa kanam gi di mel ni lekk katu néew. May leen ñu jàmm, may leen ñu salaam, doo leen tous si combat bi. Ñi leen gën a sonn ci combat bi ñoo fi nekk. Ñi dee, nit ñi dee nañ ci combat bi. Yéen seen intérêt dong moom moo leen ñor, place rek moo leen ñor. Yéen ku leen fal. Citizen mi solu na fi mel ni suppeme ab ko xawma da koo fal ci mbalitu tubaab ba taxaw bëgg ko ne honorable député ba nga bañ la falul ba tey. Lu tax ñu lay fal? Sa waa dëkk ñoom ñoo la falul. Yéen da ngeen defee ne nekk Europe rek dina tax yow nga am. Yaa ngi fi taxaw naan ay man bëgguma ku ma fay. Yaa gën a bëgg ku la fay. Soxla wa oto ak état, soxla wa xaasu état, soxla nga xaasu état. Bu fekkee loolu soxla ko, xale yu la ëpp xam-xam ñoo fi nekk, xale yu la gën a jàng ñoom ñoo fi nekk. Yéen a ngi may dégg. Soo leen ëbbateegoon na da ngeen di dal ci nguur gi, fii ngeen ñuy fekk, dañuy jàkkaarloog yéen. Fii kenn topp leen. Boo leen amee ay vie wala nit ñi topp leen, waa président Ousmane Sonko moom moo tax. Mais bu nekkuloon président Ousmane Sonko, kenn du abonné si yéen, kenn du leen topp. Da ngeen a fuuy yéen ñaan ñii yëpp. Mu yow ah da ngeen def seen collaboration noonu pour bëgg a léegi dal. Bu ko defee nag léegi fu nekk ngeen duut fa seen baaraam. Yow nga defee na yow commando Baye, boo àndee, boo défendre Cheikh Omar Diagne, ñun patriote dañuy ëlbati ko du dal ci Cheikh Omar Diagne. Ñun fu ñu teg Cheikh Omar Diagne, yéen teguñu leen fa. Yéen commando Baye, xool beneen xeex wala nga dem ba Ukraine, yaa ngi may dégg, nga xeexal leen. Bu ko defee ñoom ñu fal la fa. Mais fii doo leen fi falu, parce que ñi leen gën a jàng ñoo fi nekk, ñu leen ëpp xam-xam, ñi ngeen xam ne bu ñu waxee tey balaa ñoo waxati déwén. Waaye xëy taal sa live, yaa ngi may dégg, 500 personnes di la seetaan, nga defee ne yéen a moom nit ñi. Boo leen génnee nit ñi di leen topp. Da ngeen ànd ak waa Kër Tahirou Sarr. Acca, yéen a ñu déclaré guerre, ñëw leen ñu sànnante ay xeer. Duñ leen may dara, kenn du leen saaga nag, kenn du leen saaga. Loolu ngeen bëgg delloo ñu ca gat sa gat sa ga ñu leen di teppe ka teg. Duñ ko def tey, duñ ko def ëllëg. Suñuy live la ñuy taal, taf leen fi. Boo leen ne benn ñu ne leen fukk, wala ñu jël leen taf leen fi. Boo leen benn ñu ne leen fukk. Moomu leen nit ñi, moomu leen nit ñi. Da ngeen di cuub seen drapeau yéen. Kon ay kàkkatar, tey ngeen ànd ak kii, suba ngeen ànd ak as gor. Du mel noonu. Gis nga as gor lu mu xas ba teg bëtam dee sax. Yonent bi sax dakaa wax, booy ànd ak nit sax mu tooñ, faral ko ba mu pare nga woo ko ndànk wax ak moom. Waaye doo leen nekk ci internet bi ñan ba ñii kañ lañ fi toog.
Même pas 2 ans, ku nekk ubbi sa gémmiñ di wax waa defuñu lii, dañoo war a def lii, ñi fi teg nii, ñi fi teg naa. May leen ñu jàmm ak salaam. Yéen moomu leen ndayi projet bi, projet bi ci boppam moomu leen ko. Sénégalais yëpp ñun ñoo ko bokk. Mais ni yéen ne ko moom. Léegi yow boo leen bëggee falu, yéen ñeneen ñi ci des, ana man, ana ma man, xanaa man waruma falu? Li ngeen xeex rek laa xeex, li ngeen xeex dong laa xeex, li ngeen xeex la keneen xeex. Waaye ñun xeexuñu woon ngir suñu bopp, dañoo xeex ngir réew mi baax. Bëgg leen réew mi te bañ a bëgg seen bopp. Ay nitu intérêt ngeen yéen ñaan ñi nag laay waxal. Yow commando Baye, nga solu nii ba mel ni suppame, kenn xamul looy niroo, tàngoor waa ngi lay rey. May leen ñu jàmm, xooluñu nit ñi ndax sañse, xooluñu nit ñi ndax solu. Balaa ngaa dee ngeen taal seen caméra yi, sañse ba jekk, génn taal seen vitre yi, taxaw di wax ak nit ñi, mel nit ñi dañ leen a ragal wala kenn ñemewu leen tontu. Fii lañ leen di teg di leen tucc tuccal. Yéen ñaan ñi, préparé leen, soof ngeen trop te ñàkk fayda.
Article 80 dañ ko war a dindi Sénégal, amatu fa place. Suma gars yi, maa leen di béggee. Gars yi, jamono yee si ginnaaw dialogue bi, dégg naa opposition bi ak pouvoir bi dañ doon xëccoo ci article 80, nañ ko dindi, duñ ko dindi. Ñii naan ay opposition bi ñoom ñoo fi nekkoon, ñi nekk si pouvoir bi ñoo fi doon wax naan article 80 dañ ko war a dindi. Tey ñu nekk pouvoir bëgg ko fee bàyyi. Suma gars yi, ma laaj leen, comme classe ko ku mel ni Moustapha Diakhaté mii nga xam ne mag mu tegg ndawal la, mag moo xam ne xale yi sax buggu ñoo mel ni moom. Classe gii nga xam buñ génnee ak article 80, dañ leen di bàyyi ñu nekk Sénégal, nekk ci site internet yi, nekk ci télévision yi, maanaam di saaga premier ministre, di saaga ministre yi, di yëkkati ay kàddu yu tegginewut, ñu daal di bàyyi leen, seetaan leen ñu wax lu leen neex. Ay ñoom Alioune Tine di génn naan liberté d'expression, nit ñi dañ leen a war a bàyyi ñu wax seen xalaat. Réew noonu la war a doxee. Sénégal am na si ñoo xam ne ba régime bii faloo ba tey ñoo ngi Sénégal di wax seen xalaat, di critiquer gouvernement bi. Des fois ñun ñu ànd ak gouvernement bi sax, ni ñuy critiquer duñu neex, ndax dañuy xam ne ñii li ñuy wax teguñu ko fenn, si waxu naafeq lañ ko teg. Mais kenn jàppu leen ndax saaga wuñ, waxuñu wax yu teggi worma comme Moustapha Diakhaté pa bii nga xam ne maanaam xale yi sax bëgguñoo mel ni moom. Ñu ne nañ fi dindi article 80, nit ñi ñu bàyyi leen, léeg-léeg ñu saaga premier ministre, léeg-léeg ñu saaga président de la république. Bu boobaa buñ leen jàppee duñ am fenn fuñ sukkandiku pour teg leen ci yoon. Article 80 mën a gudd a dañ Sénégal, ndax Sénégal mag ñu yaradiku yi ba léegi ñoo ngi Sénégal.
Ay gis ko taxaw naan la ah El Malick warul jënd oto kii fële fële, El Malick oto 20 millions la war a jënd wala 25 millions parce que réew mi amul xaalis. Yéen baatu réew mi amul xaalis ba léegi foofu ngeen bëgg a làqatu. Gis ngeen oto commerçant yi nga xamante ni yoruñu benn ndombal tànk ci réew mi, seen liggéey bopp kese lañ occupé, ñu ngi dawal oto 60 millions, 80 millions. Mais Assemblée nationale dafa am budget. Budget bi nañ xool, bu fekkente ne mën na jënd 100 oto yoo xamante ni benn bu ci nekk 100 millions lay jar, nañ ko jënd. Mais nag ngay jëndee yow oto boo xam ne 20 millions, 25 millions lay jar, d'ici 2 ans, 3 ans mu yàqu. Oto chinois yi nga xam ne benn baaxu ci, dem leen ngeen jënd Toyota bu baax. El Malick, boo amee oto yoo xamante ni 100 millions lay jar wala 150 millions lay jar, te buñ ko jëndee ba pare mu mën a def 50 ans ci biir réew mi, jëndal. Léegi sonal nit ñi xamul.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan ngeen partager vidéo bi te teewlu vidéo bi. Merci. Tey yëngal ma mbagg. Mbokk yi, gis nga ancien système bi, waa kër Macky Sall yi, waa APR, mag ñi rek kay wax nag, gi déggu leen benn xale buy wax ak di kaas naan lii seer naag seeru. Mag ñee nekk si wax sa xalaat yeeg yenn jataay yi di wax di diaboliser askan wi. Mag ñoo xam ni fekkee nañu jamonoy Lamine Gueye ñi ngi encaissé, mag ñoo xam ni jamonoy Senghor ñi ngi encaissé, mag ñoo xam ni jamonoy Abdou Diouf ñi ngi encaissé, mag ñoo xam ni jamonoy Abdoulaye Wade ñi ngi encaissé, ba jamonoy Macky Sall ñoo bëgg ñëdd Sénégal, yóbbu Sénégal fii Sénégal musul toll si ay bor. Ñooñu tey taxaw fii di mbalti mbalti, di wax, di saaga ak def kenn xamul. Fii ku fi saaga sa kaso ba nga jëm. Moustapha Diakhaté mii nga xam mag mu réew la, bi nu ko waree jàpp, jàppoon ka sa yoonu mu njëkk ba, waruñu koon bàyyi. Dañ ko faroon bàyyi ba tàngaay fekk fa, bu génnee tànk lay faju, du tal génn di wax. Mag ñii nag ñu may suñu jàmm. Yéen nag wax leen dese, ndax ka leen doon jox wala ñu leen doon jox Ña nga leen dajale sa kaso ba, amatu leen ku leen jox. Loolu tax ngeen nekk si dëkk bi di mbalti mbalti di wax loo xam ne si yéen du ngeen wax sax ñun sàcc ñu xaalis. Yéen waxu leen lool de. Yéen ñu nu tëj rek ngeen di wax ak jaay doole. Yéen lu leen wax dootoo leen wax jafe-jafe yi nekk si réew mi. Macky Sall ak waa këram, yéen waa APR, yéen ñu ko teg. Nanu audité tout ensemble ak Maam Diop ak yëpp, nañ ko audité. Am nañ fa 2 at. Dama ni nanu audité lépp, nañu xool lépp, impôt yi nañ ko xool. Jomaay, Sonko, bu leen daw, bu leen tiit, bu leen raf. Sénégalais yaa ngi seen ginnaaw. Ku sàcc jàpp leen, ku saaga jàpp leen, ku nanguwul liggéey dàq leen.
Am na ñoo xam ne barka maam Cheikh ñoo raw kul naay. Gars yi dañuy wiiri wiiri nii rek, mais xoolal si ku tedd ki dañ jëm. Yéen xam ngeen ni boo leen attaqué Almalick, Ousmane Sonko ngeen di attaqué, ndax oto yii Almalick di jënd, Ousmane Sonko yëg na ko te waxu si dara. Layam layam gi nii, layam layam yëpp si ku tedd ki na ñuy waajal pour dem attaqué leen. Mais ñu ngi toog di leen xaar rek. Yéen am na ñoo xam ne pour ñoom projet bi ñoom moom bu doon gént la, ñoom doom bi ñoo ñëw tudd ko. Pour ñoom danoo def si projet bi loo xam ni kaas gu métti gépp daa am poste rek la ñuy wër képp la. Layam layam gu métti gépp loolu la. Léegi ngi wiiri wiiri nag, ñu ngi toog di leen xaar rek. Yéen di leen wër di dem rek, ñu ngi toog di leen xaar. Boo leen jàppee ne projet bi yéen ñi yéen a ko xeex yéen dong, ñu ngi toog di leen xaar. Layam layam gi nii, layam yëpp yëpp di attaqué Almalick ak ñeneen ñi si waa ji. Punkal mi na ni xoolal, punkal mi na ni jekkal de, te ko siy wax say wax ba mu ne cëpp ni Ousmane Sonko waa ji mooy waa ji. Waxu leen dëgg de, ay naa.
Tribunal yi mu koy dof dañ ko war a.
Chirurgie esthétique, yéen Paco ba Sénégal yëpp jiite si yow, dinañ leen dajale, def leen si avion, yóbbu leen Turquie, jox leen médecin yu bon ñu def chirurgie ki ngeen des fa, parce que yéen da ngeen a soxor te yéen seen doom yëpp a tekk, seen doom yi ngi bitim réew. Yéen kër yi ngeen dëkk suñu xaalis la ngeen bëgg lan gouvernement bi bu ñu réussir. Ñii suñu réussirul, ñun jeunesse bi ñoo siy dee, ndax sonn nañ takk jabar yóbbu kër yaay, takk soxna yóbbu kër baay. Dañoo bëgg ñun tamit am kër happiness comme seen doom yi di xappee du ñu leen may. Papa Ndiaye, gis ngeen yéen, billaahi doo leen réussir, parce que ñii jeunesse bi yëpp ak seen ginnaaw. Jeunesse su Sénégal bu am bopp di nga jàppale ñii pour ñu réussir. Pas yéen sonn nañ si yéen. Ngir Yàlla dem leen def chirurgie esthétique, ngeen jaaree fa des fa ñu am jàmm, parce que Sénégal mooy sunu Sénégal, kenn duñu ko yàqal. Billaay wallaay taalaay, Sénégal moom pas bu ñu ko nar a yàqal, ñu yóbbu la chirurgie esthétique nga des fa. Lu leer ni midi laa leen wax. Jeunesse bi yeewu leen, bàyyi leen si xel. Bugg nañoo tukki dem vacances ni ñëpp, di dem Coupe d'Afrique ni ñëpp, te xoolal si ni xaalis la.
Salaam salaam gars yi, ñoo leen ma nettali leen, ñoo leen ma kaa leen. Tonton Farba nee na dafa feebar, mujjee naa feebar de. Tonton Farba mujjee naa porté maladie. Kon ko cautionné na xaalis bu bari, nanguñ koo may liberté provisoire. Sàkku nañu may ko liberté provisoire ba sonn. Juge yi ne ko déet, Farba Ngom, enquête bi jeexagul, dañ laa soxla, munagoo génn. Tonton Farba, xam ngeen lan la mujjee def? Gars yi, dama leen di sàcc nettali leen. Gars yi, tonton Farba mujjee naa porté maladie, nee na dafa feebar, nee na dootul génnati chambre 42, dootul recevoir ati kenn ci visitam yi. Gars yi, tonton Farba mujjee naa woote wallu de, mujjee naa woote wallu. Nee naa leen Rëbës metti na, tàng na, kuñ fa yóbbu quelques mois rek, boo génnee da ngay naan cey mu sell mi, cey mu sell mi. Gars yi, tonton Farba woote na wallu, wallu leen ko, wallu leen ko. Ah, su fekkente ne dafa feebar nag, nañ ko bàyyi mu ñibbi këram nag. Wax dëgg neex Yàlla, buñ ko soxlaa ñu woo ko. Balaa fa yàllaaxu di ñu dal, balaa fa yàllaaxu di ko dal ca kaso ba. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wasalaam.
Maa ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla defal xol bu sell, Yàlla nañu Yàlla may xol bu sell, Yàlla nañu Yàlla may ak nangu, Yàlla nañu Yàlla may ak jub, Yàlla nañu Yàlla may ak jubal. Gis nga Yàlla suñu borom bu denda defee mbir nga nangu ko la. Maam Seera Fall jàmbaar jee doon wax, nee na Yàlla bu rëddee nga effacé beneen rëdd bi, doo ko effacé, da lay fàtt Yàlla. Troisième rëdd bi nag sa biir bàmmeel la koy rëdd, ni la gis nga ci kawam ngay tëdd. Te gis nga xol bu bon day màgget loo nit. Xoolal leen ma tey jii nii Abu Diallo ak sa waay rek, da nga leen di xoole xam ne ñii ñu ngi màgget te ay xale yu ndaw lañ, ndax xol bu bon.
Yow tey jarul ngay toog naan ay affaire de Bougane expert en économie la. Bougane si économie ban la doon expert? Bougane jooni jooni la yoroon, nërmeelal na ko paa yaa ngi ko toog ba tey naan kat dellooñ suñu xaalis. Yow loolu nga war a régler, na delloo alalu jàmbur. Waxuma yow moom Abdou Karim Gueye Xrum Xax nga naan Ousmane Sonko nañ dem élection, nañ démissionné ñu dem élection. Yow jaru ko. Yow yaay seul nit ki mës a toog ak xalifa murit yi war a yóbbu jox ko àddiyee naan kaan sëñ bi jàppale ma, damaa bëgg a doon député. Yow de, yow yaa fi yalwaan yoonu murit bi. Te yow bi ñuy yàq, bi ñuy wax si yoonu murit lu ñaaw, interview boobu noonu yow yaa ko defoon ak Omar Diagne bi muy wax si jumaa ji naka sudul noonu, jumaa ji daa am suñu formation. Yow mii yaa doon yàq deru jumaa ji, yaa ngi ca woon. Yow Abdou Karim Gueye Xrum Xax, tey nga ne yaa Ousmane Sonko élection jaru ko kay. Yow yaa ngi yalwaan. Yow Ousmane Sonko nan la mën a ànd ak ay booyam, nga feebar ñu faj la, nga bëgg a dëpp ni yaa fiy jëlee ko, nga bëgg a dem mënoo am sax booy la envoyé ay 10 dërëm, ay 50. Ousmane Sonko woote ñu jox ko, ñaata lañ ko jox si milliard? Ñaata la booy yëkkat ci million teg ko ci loxo? Ah, yow problème mu loo lekk amoo, liggéey amoo, loo yore. Yow dem nga ba xarum tabas sax nay nga koo jëne naan naa langaamu ci xarum yonent bi. Yow ku lay dénkum réew, ku mënta gérer këram, ku mënta yor njabootam, yow kenn xamul sa njaboot, yow nan nga mën a gérer am réew? Yow sa bopp rek dalaa të, ndax yow loo wax génnaat. Yow dinañ la jox réew mi tey tey tey, nga tëb fii suba màmm suñu kaw naan waroo leen ma woon a jox réew mi, lu tax ngeen ma koy jox? Ñun dañoo dofee noonu. Yow li nekk sa xel mi daa ne suñu xel. Dem leen ngeen nekk nit, yaatal seen xol bi. Yéen a ngi màgget de, soxor ngeen torop.
Salaam salaam. Moustapha Diakhaté dañ ko jàppaat. Jàppoon nañ ko novembre bële passé bi mu ne Sénégalais yi nga xam ne nii dañu voteel Pastef dañu alku. Mu mel ni rek dafa xas mbooloo mu bari yoo xam ne nii góor ak jigéen, mag ak ndaw yépp bokk nañ ci, ndax ñi voteel Pastef ñoo ëpp ci réew mi. Bii paa nag président de la République la xas. Daf ko wax ci tubaab, dane ñii c'est une bande de gougnafiers. Mu ne mbooloo vaurien lañu, muy président de la République, muy premier ministre, muy président de l'Assemblée nationale, ñoom ay vaurien lañu, ay nit ñu ñàkk yar la, ñu impoli, ay balla puyde lañu. Loolu la wax ñii nga xam ne nii ñooy représenté institution yi nga xam ne nii ñooy ñaar yi gën a kawe bokk, wala bokk nañ ci ñett yi gën a kawe ci institution yi. Kon lii ñàkk kersa la ak ñàkk orma jëmale ko ci sa réew, jëmale ko ci sa président réew, jëmale ko ci sa ay citoyen réew, ndax citoyen yi amuñu ko gën a kawe sur le plan temporel le président de la République. Ki ci topp mooy le président de l'Assemblée nationale. Tey président de l'Assemblée nationale bu ñu demoon ba président manul, moom mooy doon président. Kon kooku ku kawe la. Ak ku mel ni Ousmane Sonko nga xam ne nii waxatuma la Sénégal, waaye jeunesse africaine bépp presque moom la ñu def royuwaay, moom la ñu def seen kilifa, moom la ñu def seen personne morale. Am nag ñu ci rax muy ay politiciens ak benn parti société civile bi bëgg jël mbir mi, bëgg ko politiser, bëgg ko def politique, ne dañ ko jàpp ngir politique. Déedéet, kenn jàpp ko ngir politique. Moustapha Diakhaté ku nekk xam na ñàkk ormaam, ñàkk kersaam, ñàkk respecté Sénégal yi nga xam ne ñoom lay waxal. Bàyyiwul Touba, bàyyiwul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyiwul institution yi. Lu ko neex mu wax, lu mu jot xëpp leen. Waaye problème bi nag nekkul benn problème politique. Maa ngi accompagner sama vidéo bi ak définition wu gougnafier bi nga xam ne ni moom la dictionnaire Robert joxe.